Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye radiyallahu taala anhu bi muy sanci alminatul uliya, Sëñ Tuubaa xaadallahu lahu Maxtaar lahu moo ko digal, ne ko digal naa la nga war gëléem ba waxtu yoor yoor fu mu la fekk nga sanc fa. Loolu yi jëfinu sëriñ bi la. Daana waxit taril alquran fu mu yegge foofa la. Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye radiyallahu taala anhu am naag Sëriñ Tuubaa xaadallahu Maxtaar lahu 7 at yoo xam ne moo koy noddal di ko liqaamal. Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye radiyallahu taala anhu bi mu jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaloo dane ko sa dikk gi day baax na ci yoon wi lool. Mu ne ko Mbàkke maa ngi jéggulu. Sëriñ bi wax ko bayit wi mooy fa tëllu xad yabdu amaamal wabli wal fatlu lil waabili laa li tëlli. Siiw na lool, loolu mooy gàttal gi. Bayit wi nag day xamle ne buy taw day njëkk a wicc wiccal door a taw taw bu am doole. Kon jiitu àdduna taxul nga ëpp nga neel ki mujj a ñëw. Bayit wi ku ñuy wax alxarira radiyallahu taala anhu moo ko wax, waaye sëriñ bi nag andi na ko ci ñaari Masaalikul Jinaan yépp ngir misaal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaloo nee na mbokk mën naa ñett ay mbokkam waaye mënu leen ñett. Mbokk mën naa ñett ay mbokkam waaye mënu leen a ñett. Mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam. Mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam. Mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokkam. Mbokk mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokkam. Mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndul ak ay mbokkam aw doxinam du rafet. Mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndut ak ay mbokkam aw doxinam du rafet. Siiw na. Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo nee na ñeenti ñii, maanaam ñeenti sëriñ ñii ñoo am, ñeenti sëriñ ñii ñoo am ak ñeenti taalibe yi. Gumba gumba, njàccaar njàccaar. Njàccaar mooy koy gis. Gumba njàccaar, njàccaar gumba. Gumba gumba nag mooy sëriñ bi ànd ak taalibe yi te ñoom ñaar kenn yàlla taxu koo jóg. Bu ñu dajee nag manee gi ñuy manee ak déggoo gi dana tax kenn du jiitu moroomam, dañuy lëngoo rek. Ñaari gumba nag bu ñu àndee di dox ba kàmbu gënal galeen leen, maanaam nekk ci seen kanam, nu ñuy def? Ñu ne ko dañuy daanu ñoom ñëpp ca kàmbu ga. Mu ne waaw waaw. Njàccaar gumba mooy taalibe bi yàlla tax a jóg mu topp sëriñ bi te sëriñ bi yàlla taxu koo jóg. Bu ñu àndee nag ba kàmbu galeen leen ci seen kanam, gumba ga day daanu ca kàmbu ga, moom bu ñëwee teggi ko. Gumba njàccaar na mooy ku yàlla taxut a jóg mu gisee ku yàlla tax a jóg. Bu ñëwee nag ba gis kàmb gi day teggi jàll, moom mi jiitu day teggi jàll, ki topp ci ginnaaw moom bu ñëwee da cay daanu. Njàccaar njàccaar nag mooy ku yàlla tax a jóg seeti ku yàlla tax a jóg. Ñoom itam li mu waxoon ca ñu njëkk ña rek mooy del siwaat fii. Ñoom ñaar déggoo gi ñuy déggoo ak namante gi ñuy namante dana tax bu ñu àndee kenn du jiitu sa moroom, dañuy lëngoo rek. Ñaari njàccaar nag bu ñu lëngoo di dox ba kàmbu galan leen ci seen kanam, nu ñuy def? Ñu ne ko dañuy teggi. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne mooy ñeenti sëriñ yeeg ñeenti taalibe yi. Kon kenn ku ci nekk mën nga cee xool bu baax a baax sa bopp. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daana wax bis bu rafet day jar na xaar ren ba déwén, moom bis bu rafet, ndax li ci aju mooy bëri. Ndax fi mu ne nee nañu weeru gàmmu ku ci dal faw nga mokkal alquran insha allahu taala. Soxna Seyna bu Mbàkke radiyallahu taala anha moom mas naa sol lu yees ci bisub talaata. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko summi ko te sarxek, summi ko te sarxek. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na sama xaside yii danañu dem ba ci ay weñ lañu koy waxe, bu keroogee nag dootul am njariñ. Day xam le ne day wàññi barke bi, naka noonu mool yii day wàññi barke mbind mi. Li ma bëgg wax mooy jàng ci mbindum loxo moo ëpp barke. Li lay xamal dëgg-dëgg waxi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ci loolu nag mooy kitaab ma jàng ci ay rajo, bu ko amul rek dootul jàng, wala bu koy def itam du ko gënal. Kon mel na ne yàlla taxatul, te jëf bu yàlla taxul nag amatul njariñ. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa laaj Sëriñ Mouhamadou Amine Diop radiyallahu taala anhu ne ko man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ah, ku jëf benn bu baax day suñ borom subhanahu wa taala fay la fukk. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko waxul man faala de, waxul ko def de, man jaa la wax. Mu ne ko nun dey Mbàkke loolu lan jàppe woon ne moo koy firi. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko man jaa ku ko dikkee benn bu baax mu xool ko ba mu doy ko ba mu nangu ko, Fa lahu asru amsaaliha, mu fay la 10. Lii day mel ne aaya bii moo ko firi: inna laa nudia ajra man ahsana amalan. Man jaa mooy man ahsana amalan, wallahu ahlam. Sëñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Xari Si radiyallahu taala anhuma mas nañoo siyaar si sëñ Tuubaa xaanahu wa taala bay dem. Ba mu leen ñaanalee ba noppi ne leen dem leen ca Mouhamadul Amin Gay mu digal leen wala mu dénk leen. Ba ñu ñëwee fa moom radiyallahu taala anhu, mu ne leen ndaw yi wattu alquran di ko jàng, jàng diine di ko jëfee, moo lees leen war a dénk. Xanaa ngeen moytu bëgg àdduna de, bëri na gàllankoor yoo xam ne bëgg àdduna rek moo koy waral. Bi ñu ñëwaatee ci sëriñ bi ba wax ko ko, mu ne leen gàtt na de waaye am na solo de, ndax àdduna lu yàq ci biiram la yàqoo, lu baax itam ci biiram la baaxee. Sëñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na Ibra Faal bàyyi na boppam, bàyyi na ay mbokkam, bàyyi na boromam ngir man, waaye defaral naa ko boppam, boole kook ay mbokkam, marale kook boromam, boole naa kook ñoo xam ne bu ñu gënali mbokkam itam ñoo gën ci moom ay mbokkam. Sëñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu bi muy tollu Jeewal, am na soxna su ko duyeloon ak setalaam, mu laaj ko noo tudd, mu ne ko Jiime Ba. Sëriñ bi ne ko tuddoo noonu, Jiim Ba nga tudd, Jiim Ba nga tudd. Daa am lu ma sama borom di jàngal ci sa tur wi, damay xamal ne ñii de lu ñu jiim ci man itam dañuy mujj ba rek, te mooy ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi. Kon mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla fayal Seexul Xadiim. Foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm incha allahu taala. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di doolee sant bu baax a baax nag Serigne Mbaye Diaw moo wax mi nga xamee ne mooy gën a tasaare lii di wax ji ci biir internet bi. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko tawfeex, yokk ay xewalam, àggale yéeneem ak bépp jullit. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba suba ak jàmm incha allah.